Asalaamaaleykum mbokk àdduna, asalaamaaleykum mbokk diaspora, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu mbokk internet yi, di leen jaajëfal, di leen sóoraat. Tey nag ñu ngi fii jàkkaarloog Serigne Sam Fall, ñu naan ko monsieur Fall Bio. Incha Allah mu fas yéene jàkkaarloog patient yi, liggéey ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Monsieur Fall, ñu ñëw ci kër gi tey ji, fekk fi nga am fi gan yu bëree bëri. Monsieur Fall, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Mbokk àdduna ñëpp a ngi lay déglu, mbokk Sénégal ñu ngi lay déglu, monsieur Fall.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu xaq, di ziare sama soppe yi nga xam ne ñu ngi bitim réew, di nuyu Pape Niang particulièrement ak équipe bi nga xam ne ñoom ñooy ànd taxawu ñu wéradi, di nuyu membre cabinet monsieur Fall Bio bi yëpp, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi may déggee, di nuyu tamit képp koo xam ne rek yaa ngi ci réew mi day sàkku jàmm. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziara, di wax ni rek ñu ngi ci liggéey bi, ci mission bi nga xam ne moom lañ fi Yàlla andee, te lépp samp ci dëgg ak tawxiid boo xam ne amul benn bokkaale Borom bi subhanahu wa taala, te lépp rek aju ci ndigalal Alquran ak xam-xam boo xam ne ci Alquran la balle, waaye yi tamit ànd ak ndimbalal Yàlla ak ndigalam ci ordre bi nga xam ne jox na ko ñi nga xam ne dañoo war a xam. Walawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi diin wa yunziru qawmahum idaa rajaw ilayhim la'allahum yarshudun. Loolu moo waral kon ñun xëy na dañoo bokk ci falawlaa nafara min kulli firqatin, moo tax ñu jóg tey ngir faj ci xam-xamu Alquran ginnaaw bu gëstu yi matee. Di wax ne rek incha Allahu taala nañu ñaan Yàlla lépp ñu ànd ak ngërëmal Yàlla, waaye itamit ñu sax ci njub ba Yàlla yónnee ñu malaakaam yooyu nga xam ni kuñ ko yónnee ku nekk da nga mën a dimbali jaam ñi te sori ñu ñi nga xam ñooy ayyuha shaqalaan, mooy nit ak jinne yi nga xam ne dañoo féttéerlu te bàyyi ndigalal Yàlla, topp nit ñi di leen sonal, wala ñu topp nit ñi ne dañ leen di liggéeyal te Yàlla bindu leen ngir loolu. Wa maa xalaqtul jinna wal ins illa liya'buduni, maa uridu minhum min rizq wa maa uridu an yut'imun. Bu defee rek kon ñun ñu ngi sàkkuwaat Yàlla ci moom mu jéggal ñu suñu bàkkaar, waaye itam saxal ñu ci dëgg ba képp koo xam ne rek jëflante nañu ak yow mu bañ a am benn bokkaale Borom bi, te lépp tegu ci rëddi Alquran yi ci kattanu Borom bi, ba nga xam ne dañu mën a feeñal dëgg te dàq fi neen. Wa qul jaa al xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jaajëf Serigne Sam Fall, ñu naa ko monsieur Fall bi, ñu ngi lay jaajëfal, di kontaan ci waxtaan bi. Yaakaar naa ne xol yëpp sedd na, incha Allah, xam-xam ball na. Kon nag ñu ngi leen di jox di daje beneen yoon, incha Allah, ci fii ci Fall Bio TV, incha Allah rabbi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jërëm ñëpp, di leen jaajëfal yi ñëpp, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.